Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum Sénégal, ziarati naa ñëpp, béggee ñëpp. Comme ça su ne nu ma ko doon defee rek, di jël sama nuyoo di ko jox sama sëriñ Baye Abdou Karim ak samay ñaari waajur. Sama émission nag maa ngi fépp nag ci biir Karamba TV. Tey moo fas yéene jàkkaarloo benn naanaan boo xamante ne yaakaar naa ne fii mu nekk kenn dootu ko naatable, muy Cheikh. Te Cheikh, ku ko xam, Cheikh Diouf, xam nga ko ci xoo xamante ne tey jii mu ngi ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Thiat Seck, da koy aw. Mu ngi ci tamit ci rukkam boo xamante ne tey day way di way, ku ko soxla mu dem wayal la. Ah, koo xamante ni carrément bëgg nga tey jàkkaarloog moom, mu defal la ay jàkkaarloo yu mat. Tey nag Cheikh laa dem seet si, Cheikh Diouf. Cheikh, ziare naa la.
Sama doom ji, yow suma doom nga avant. Wax dëgg Yàlla, Sarata, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, surtout banlieue bi. Di nuyu banlieue bi bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xamante ne bi nii nuyu noonu, wax dëgg Yàlla, kër kilifa diine yëpp. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Kon bàyyi woo kenn. Waa, loolu dafa leer. Dégg ngeen sama papa ji lu mu wax. Waa, sama papa la, mais foog may wax Cheikh Diouf bi muy leer, ndax Sénégal xam na ni carrément moom mooy Cheikh Diouf. Tey nag ma seet si sama papa ji. Papa nag di la ñëw di la seet si li nga xamante ne si milieu bi ngay liggéey muy musique. Papa, tey milieu musique bi tey nan nga ci nekkee?
Waaw Sarata, milieu bi moom, maanaam dañ ciy ne rek comme ni nga xamante ne bi nii noonu la maçon di xëy di dem di liggéey jee ak menuisier yëpp. Waaye nag bii moom daa bokkut ak yee, ndax musique moom dafa xaw a métti torop, dégg nga. Waaye nag bu fekkente ni yaa ngi ci saa su ne di bay sa waar, li ci des da nga koy bàyyi ci loxo suñu borom. Waaye nag moom, pour l'instant ñoo ngi ci musique di ci bay suñu waar.
Yéen a ngi si musique, papa. Su ma ko déggee, Cheikh Diouf, nga ne yéen a ngi siy bay waar, mais ni ngi siy bayee waar ba xam yaa ngi si gis sa bopp? Parce que gis nañ fi musiciens yoo xamante ne tey jii dañuy tàmbale, bu ñu tàmbalee mais du ñu dem, dañuy arrêté. Am nga confiance boo xamante ne tey jii yow gëm nga sa bopp, boo xamante ne tey yow teg nga sa tànk, nga xamante ne kenn dootu la jiitu si musique bi? Ndax lu ñu naan chaque jour rek, li may wax, ma ne man dama gëm sama bopp, ñeew ma kenn, xooluma kenn, man lu ma amal jëmal kanam si laay dem. Kon yaakaar naa ne nit ki lu muy yóotu lu nekk rek, da ngay bëgg yow mu defal la avancement, mais pas dellu ginnaaw.
Waaw, xam nga àdduna moom, lépp lu doomu aadama di yëngu, boo ci amul gëm-gëm ci sa bopp, bay boo nga ba ko dem te di nelaw. Ndax d'abord bala lay kenn jàppale wala balay kenn li ngay def mu yëg ko, yow yaa koy yëg ba pare. Maanaam man moom, wax dëgg Yàlla, tëbuma tëb dugg ci musique. Bëri na ay façon yoo xamante ne bi nii ci wàllu showbiz jaar naa ci, waaye Yàlla sunu borom ak fi muy nattu doomu aadama. Dégg nga, ma nekk ci musique, wax dëgg Yàlla, te avant tout dañuy tere, dañ ma koy tere sax di ma ko wax. Dañ may tere di ma wax sax naan bàyyil di wax ni damaa mën li may def. Dañ ma koy tere ndax dëgg la, ndax saay-saay waxul dëgg mais yàq na xel.
Est-ce que tamit nekkul ne dangaa osé, dangaa gëm sa bopp?
Ñaar yi mooy yóbbu doomu aadama. Da ngay osé ci li ngay def ba pare gëm sa bopp, am fit. Musique moom boo ciy dund, na nga fexe ba lépp lu la sa bët may, bu la ko sa fit xañ. Boo dee doxalee noonu rek, bu yàggee mën ngaa bokk ci ndaanaan yi pour man.
Waaw, loolu dafa leer. Nee naa leen sama émission maa ngi fépp si biir Karamba TV saa su ne rek ak nu ma koy defee rek, chaque jour ku may seeti rek. Tey nag Cheikh Diouf laa seeti. Mais papa, suñu jógee si loolu noonu, dañoo xamante ne chaque instant rek ñu ngi ci milieu musique, te parce que si milieu musique bi si nga nekk, mais dañuy gis ne saa su ne dañuy gis ngay ànd ak Thiat Seck. Yow ak sa diggante ak Thiat Seck lan la?
Waaw, Thiat moom, yaakaar naa ni dama ni sax dootuma ci waxati, ndax xam nga lu tax? Maanaam wax naa ko fépp te ñëpp xam nañ ko.
Tey Karamba TV moom.
Mais Karamba moom, fi nga xamante ne bi nii moom, ñaam jinne yi fi la ñuy borom jinne yi fi lañ koy waxtaanee. Waaw, Thiat, li nu boole du man comme samay way boole wunu, ndax dama ko fekk ci musique, mu doon koo xamante ni banlieue bi bokk na ci ñoo xamante ne bi ni dañ leen di sagoo. Comprendre nga, li ñuy def ñu njëkk koo gisee ci moom muy plateforme jàkkaarloo yeeg, xam nga, may nit fit. Maanaam buñ dee def suñu yëf da ciy ñëw. Dama daan tëgg ay soirée, muy ñëw di ma dooleel. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, te suma mag la, maa daan sol sama dàll bi dem ba këram, su may def benn mbir yëgal ko ko.
Wax dëgg Yàlla, buy jouer fenn sax ma dem seetaani ko, mais liñ naan.
Mais avant Thiat Seck kon daan nga tëgg say soirée?
Waaw, avant Thiat doon naa jouer. Ndax
Avant Thiat Seck commencé nga dem.
Avant Thiat Seck maa ngi joué ay soirée, di joué ay jàkkaarloo. Yooyu maa ngi koy joué, mais maanaam moom après, wax dëgg Yàlla, bi Yàlla dogalee sunu ànd, maanaam dafa gën a neex. Ndax xam nga lu tax? Liñ naan diw damay ànd ak moom waaye jiga diw ma. Dégg nga, maa ngi ànd ak moom waaye jiga diw ma ko, moom it jiga diw ma. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ku ñàkk ñaan la, nit ku neex a àndal la, nit koo xamante ne bi nii groupe am boo fa nekkee, bu fekkente ne maanaam musique moo la tax a jug ak fitu kaw chaîne, sunu borom mën na la cee dimbali. Te gis nañ ci yokk te wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu leer na. Ànd balaa moo neex foog ngeen di waxante dëgg. Kon yaakaar naa ne jàmm moo gën lépp loo mën a gis ci àddina, ndax soo leen amul woon yéen ñaar jàmm, kon doo leen dem. Mais su ma gisee loolu, papa, damay gis ngay tëgg ay jàkkaarloo, mais jàkkaarloo yooyu ngay tëgg, na xam yaa ngi ci gis sa bopp?
Dem di jouer ji jàkkaarloo ak musique, sa diamétralement bokkuñu. Parce que musique loolu sa métier la. Loo xamante ne bi nii chaque jour liñ naan kenn du ko mën lépp nag, da nga koy jàng ji, takk ci sa biir, bëgg ci dara ëllëg. Jàkkaarloo nag escalier la boo xamante ne bi nii ay compétition la. Comprendre nga, booy nekk ci mbir pour nit ñi gën a découvrir li ngay def, nga dem di jouer ji ay mariage, ay ngénte yooyu noonu, maanaam da lay yokku. Waaye nag jàkkaarloo yi moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ciy gis suñu bopp tuuti, waaye gisuñu suñu bopp. Ndax boo déggee man la ñu ngi ciy gis suñu bopp tuuti, gisuñu suñu bopp. Liñ ciy gisee suñu bopp mooy ñi ngi dem di jouer ji, li ñuy jouer ji suñu métier la, kon maa ngi ciy gis sam bopp.
Yaa ngi ciy gis sa bopp, mais tuuti nga wax.
Waaw, boo déggee man la tuuti bi mooy maanaam ñun ci ay banlieusards lañ.
Mais soirée bi ak jàkkaarloo yi, ban nga siy gën a gisee sa bopp?
Waaw, xam nga jàkkaarloo tey jii, ku ci mel ni Saarata mi, buñ lay takk ma ñëw di la jouer, nekkul dama lay laaj junni yu bari. Ndax la, ndax sama doom nga. Xam nga, te kenn mënoo mën ngaa ëppale say bokk, waaye mënoo leen a ëpp. Su ma nee say bokk nag mooy ñi nga dëkkal. Géej, waaye mën naa leen ëppale, waaye mënu ma leen a ëpp. Comprendre nga? Te fi laa dëkk, am na ñoo xamante ne bi da ngay sekk ak ñoom jàmm. Comprendre nga? Ñooñu ku ciy xewle, maanaam am na prix yoo xamante ni doo ko wax, ndax boo ko waxee rek rey nga ko. Yaa ngi dégg? Da ngay jël kay lam la fay, yow nga jël sa poche dolli ci def mu baax.
Mais dangaa baax, mais am na ñoo xamante ni carrément ñi ngi mel ni yow, am nañ ay nit, mais teewul na ni suñ la gisee ngay am mariage wala xew, buñ la woowee dañ naan la Cheikh Diouf, ba nga ne ah, ñu ne la damaa bëgg mariage, nga ni temps laa koy tëggee, soo ma fayu temps duma ko def. Xëy na tamit sa xol bu rafet moo tax xëy na ngay xoolaale di sóoraale ñu bëri. Est-ce que loolu soo koy def di nga am avancement?
Sarata, tëggee naa jàkkaarloo 25 000. Li may wax, ma bëgg nga déglu ma bu baax. 5000. Xam nga lu tax ma tëggee ko? Yenn saa yi doomu aadama dina am luy nelaw sa yow, il faut nga jëm ko yee. Tëggee naa 25 000, yëkkati suma xaalis ak suma gaay li ñuy kii, ñu dolli, jël sunu lépp fay dem tëggi. Imagineel xewu jàmbur, ñun ñu yëkkati sunu xaalis fay ci. Su ma demee nag bañ naan léegi maanaam dafa yëg boppam, da ngay dem mu lay laaj ay 300 000, 400 000. Yaa ngi dégg? C'est que demeewul noonu.
Da nga yëg sa bopp.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Ñun milieu bi ñu nekk moo ànd ak loolu coow. Musique moom daa ànd ak coow, boo ko mun ta dékku bay boo nga puus. Comprendre nga? Waaye yëg sama bopp bi, yëg sama bopp bu ne, boolewu ma ci ñi ma dëkkal, boolewu ma ci waa Géejawaay, boolewu ma ci waa Pikine, ndax awma lu dul banlieue bi. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ma ci raam loo ma raam.
Mais ñoom tamit nañ lay sóoraale te xam ne sa liggéey nga nekk.
Waaw, dëgg la, mais ñëpp bokkuñu yam. Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii, buñ lay jox programme, wallahi mën nañ laa jox xaalis boo xamante kase boo xamante ni mën nga cee tëgg ñaari mariage. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne nag dañuy ñëw ci yow, wax ak yow ci njëkk ak teraanga, bëgg naa li ngay defal nit ñi nga defal ma ko. Waaye fii la sama doole yam. Te doomu aadama ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Moo tax yenn saa yi dañuy xool nu mu oyofee rek ñu defee ko noonu. Wax dëgg Yàlla.
Mais sànq maa ngi dégg say biir wax bi ñuy wax nga ne am na ñoo xamante ne dañ naan dangaa yëg sa bopp. Mais papa, milieu musique bi Cheikh métti na métti goo xamante ne comme defante gi ci milieu musique, ndax lu fi weesu bii passé si Youssou Ndour ak Wally Seck li ñu def ci stade bi nga xamante ne ñu ngi koy doog a inauguré te tuddee ko suñu maam Ablaye Wade. Est-ce que loolu tamit nga gis ci milieu musique boobu noonu, bi nga gisee loolu noonu, yow mi nga xamante ne yaa ngi dund milieu musique, yow nan nga jàngatee loolu noonu?
Xam nga Sénégal, Dañuy fekk coow un yóbbu ko 10. Papa Youssou Ndour ak Wally Seck kër la ak néeg. Youssou Ndour kër la, ci biir kër gi Wally dafa am néegam. Youssou Ndour a njaboote ñëpp, dégg nga ma. Wally Seck néeg ba mu fa am, Youssou Ndour sañ naa jëkkat yëkkati yat teg ko ci kaw Wally Seck ndax doomam la. Sénégal nag dañuy fekk coow yokku ko te la ñuy yokk xamuñu ci dara. Est-ce que amee dégg? Liñ naan suul ker du ko teree feeñ. Youssou Ndour day bay waaram, Wally Seck day bay waaram.
Mais Wally waroon nañ ko mën a bàyyi mu yéeg ci scène bi comme ni ñëpp yéegee wala?
Waaw, mais xam nga tey jii nii man sama jàngat bu gàtt bi ma ci am, du Wally Seck rek a yéegul de. Wax ji nag bari na trop. Dégg nga.
Kon dafa am ñu des ci yéeguñu.
Wally Seck dafa def lu doy waar loo xamante ni bi nii ku nekk na ko ci roy. Xam nga lu mooy lan? Maanaam dafa xam ni sénégalais la. Mu jël ay moyens boppam dem studio woo ñi mu war a woo.
Ñu gëj a dégg sax nag.
Te naa la xamal leen, su ma noon woo sénégalais yëpp, artistes yëpp dina leen woo de, na xol bi toll na noonu. Mu woo ñi mu war a woo, def ak ñoom son ni leen parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaye dama laa bëgg a wax benn mbir, son boobu mu def du pour son wu stade bi kase. Dégg nga ma? Ñu bari dañuy jaawale lu bokkul. Tey jii Wally Seck seen son boobu ñoom clip nga ko gis nga ci Fallou Dieng. Yow gëj ngaa gis Fallou Dieng de.
Trop Abu Cubalo.
Ah, Abu Cubalo sama mag ji xamante ne bi nii fan yi mi ngi toj dëkk bi. Comprendre nga? Boole ñoo xamante ne bi nii gëj nañoo gisante, nga boole leen ñoom ñëpp. Comprendre nga? Def benn affaire bu nice. Yaa ngi dégg? Léegi nag ka toog këram di nelaw mooy toog zapetalam gis ni Wally Seck yéegul, mu ni non dañu ko soxoree nangam. Wally du détail ci détail yooyu, ndax yaakaar naa ni musique war na ko yoon, màgg na léegi. Est-ce que dégg nga ma? Loolu xale màgg na. Yaa ngi dégg? Papa Youssou Ndour nag ak coow loolu noonu, man sama gis-gis bu gàtt, loolu yoonam nekku si. Bëri na ñoo xamante ni bi nii yéeguñu. Man waxuma la lu ma xamul de, lu ma sama bët may ak sama esprit, bëri na ñu yéegul. Am na ku way affaire sénégalais yi. Yaa ngi dégg, ñu bari doon ko bu Sénégal gagné, El Hadj Diouf yaakaar naa. Kooku gis nga ko mu yegg. Son bi mu def moo gën a cartonné, yaakaar naa kan bi yëpp moom la ñuy teg. Bu fekkoonte ne kaas moo am, kooku lañ war a kaasal. Dégg nga ma? Moo tax lu ñëpp bokk nag, lu ci waayam dalay doy. Xam nga ñun sénégalais dañuy sot. Ñun mën nañ fal, mën nañ folli, waaye mënuñu fal. Sénégalais ñun moom noonu lañ mel. Mën nañ folli waaye mënuñu fal. Li tax ma wax la loolu mooy maanaam bëgg gu ñu bëgg Wally Seck moo tax ñu gis ko ci stade bi yéegul rek, maanaam kenn ku si nekk da ngay gis sa bopp. Yaakaar ni nangam te nanu bàyyi bu coow amee ñu jël coow li pour bëgg ko darajaal benn nit wala gis loolu ni non nangam kii moo tax du léegi coow loolu am na. Youssou Ndour day dem Bercy incha allahu rabbi, te Wally Seck mooy invité d'honneur bi. Musique nag moom man maa la ko wax, man Cheikh Diouf. Yëfu dëmm la. Boo amul jikkoy dëmm bàyyi boo nga puus.
Kon loolu leer na, nee naa la émission maa ngi fépp rek ah si biir ki nga xamante ne mooy Karama TV saa su ne rek ak ku may seeti nee na musique yëfi dëmm la. Ku amul fitu dëmm wala nekkoo dëmm doo dem. Loolu dafa leer, maa ngi koy doog a dégg, lépp fii lay xewee. Waa suñu jógee ci loolu noonu papa, li ma la koy waxee saa su ne rek, Cheikh Diouf rek osé nga torop trop trop papa. Liñ naan xar day weesu mbote, comme sànq ba léegi ni nga koy waxee, nga ne carrément jàkkaarloo yi da nga ciy am tuuti wala doo ci am tuuti ndax yaa ngi tëgg ay soirée, mais da nga jël bayal boo xamante ni macha Allah, liñ naan bayalu màgg daan CFA. Papa, bayal boobu est-ce que gis nga nu mu toll, nga ne da nga fa bëgg a tëgg sa conseil?
Sarata, diggante màgg daan ak Gunaas laa juddoo. Te yaakaar naa ne l'histoire générale yëpp fi la xewe. Mënuma am ragal wala maanaam may gis benn mbir daan ni lii munta ne.
Mais bayal màgg daan nga ne na de.
Bayal bi ci kàttanu Yàlla, sama gëm-gëm ak sama jom ak ñi ma àndal. Yaa ngi dégg, parce que Cheikh Diouf munul feesal bayal bi, waaye encourage Cheikh Diouf mën nañoo duy stade Amitié. Moo tax man ma gëm ni ma tëdd di nelaw, xam gëm ni bayal bi ci kàttanu Yàlla Ku fa ñëw minuit, gëm naa ne boo moytu ñu génne la bayal bi.
19 mars la.
Le 19 mars la. Di samedi bii di ñëw bis topp. Dinaa duy bayal bi ba mu fees del ci kàttanu Yàlla, parce que nag Baye Fall laa, taalibe Cheikh Ibra laa.
Dafa am ñu lay jàppale si suuf wala ñan ñoo lay jàppale?
Waaw, boo ñëwee ci wàllu jàppale, jàppale na daa bëri façon. Ndax doomu aadama dina la jàppale loo xamante ne bi nii.
Ku ñu fi bu ma xul doo dem.
Si dëgg la, benn lam du yëngu. Mais boo déggee man la jàppale daa bëri façon, mooy tey jii boo xoolee suma encourage ñi nga xamante ne mooy suma staff, ñooñu ñu ngi may jàppale, parce que liñ may jàppale ñoom amuñu ci benn dërëm, man la ñuy jàppale. Comprendre nga? Maanaam ñi ngi bàyyi seen waar, te jàppale bi ñu may jàppale moo ma gënal ay milliards. Est-ce que dégg nga ma? Moo ma gënal ay milliards. Su ma paasee ci jàppale boobu, ah, ñeneen ñi ñi ngi may jàppale, kon ñi ñuy jàppale ñëpp, xam nga ni ñuy jàppalee ñëpp mooy lan? Tey mën nga dem ñu rejeté la, bu subaa ñu nangul la. Yaa ngi dégg? Waaye lépp dama koo teg ci cadre job. Gis nga, boo joobee, buntu boo fëgg ñu bil la. Waaye boo joobul, buntu boo kii ñun waa nee ko nekkuma fi wala nangam ak nangam. Man nag dama gëm ni ku ma fëgg sa porte di ma ubbil, parce que maa ngi job. Est-ce que dégg nga ma? Ku ma fëgg sa porte di ma ubbil ndax maa ngi job.
Kon am nga gëm-gëm bi daal, ibil nañ la seeni porte.
Am na ci ñu ma.
Am nañu.
Am na ci ñoo xamante ne bi nii, maak ñoom sax du ay porte. Comprendre nga? Ndax tey jii nii boo xoolee ku ci mel ni président Modou Gueye, maak moom du ay porte koo xamante ne bi nii. Man Modou Gueye, président maire Djiddah Thiaroye Kaw, moom ku ne xam na ni su ma diggante moom du ay porte, du ma ñaan audience ci moom, dégg nga? Waaye am na num ñuy gëstoo, dañuy xam ni ñun ñii ci njabootam la ñu bokk. Ba dégg nga li may wax? Dama ni sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko, waaye am na num ñuy gëstoo.
Muy Modou Gueye.
Muy Modou Gueye, dañuy xam ni ci bis bi la bokk, ndax Modou Gueye, man sama première flyers bi ma génne, dama ni damay sargal président Modou Gueye.
Modou Gueye, ah, Modou Gueye ngay sargal.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Man Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk. Yaa ngi dégg? Moom fi la dëkk, defee fi lu ne ba Yàlla dogal mu nekk monsieur le maire. Suñu première sortie bi ñu sorti def ko concert bi nga xamante ne bi nii, man boog ci laay jàppee, ci laay bàyyee concert bi, parce que damaa ñor. Dégg nga?
Te bii mooy sa première.
Waaw. Yàlla dogal mu fekk mu jël maire bi.
Muy Modou Gueye.
Waaw, kon war naa ko mën a delloo njukkal, ndax moom it nit ku baax la. Bëy di baax. Wax dëgg Yàlla, moom yàgg naa kaa wax ni jamonoy corona ku ne xam na ni bëy di baa ci mën. Yaa ngi dégg? Waaye nag ñu ngi koy woo ci suñu bis bi. Yaa ngi dégg? Matar Gassama, coordonnateur Pastef. Kooku loolu boolewuñu ay politique ak yooyu boolewuñu. Yaa ngi dégg? Suma mag la. Wax dëgg Yàlla, sunu yaay Sophie Ndiaye, comprendre nga? Moom sunu yaay la ba pare teg ci fi ñuy defee affaire bi buntu këram la. Ban fa demee da koo rafetlu. Yaa ngi dégg? Waaye dafa am koo xam ne saa yu ma tourné dama koy gis. Te loolu moo ma gënal ay, moo ma ëppal ay millions, muy bii Diallo. Wallahi azim, su ma tourné dama koy gis këram, aw ma fa sens interdit, lu mu am da koy bokk ak ñun, te loolu moo ma gënal ay millions. Bis bi daal maa ngi ciy woo ñëpp. Te nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni concert daa métti, ku nu yokk doole ñu jël. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw, dafa leer. Nee naa leen sama émission maa ngi fépp. Yaakaar naa ne émission bi léegi mu jeex. Tey sama papa ji nga xamante ne muy Cheikh Diouf, moom laa seet si woon fii ci Géejawaay, mu jëm si li nga xamante ne mooy le 19 mars di def concert si bayaalu màgg daan bi. Yaakaar naa ne ku amul fit, nekkoo dëmm, comme ni mu lay waxee si musique bi rek, doo àngu bayaal bu rëy bi. Mais xam naa ne suñu émission jeex na ba pare, papa. Mais tey dama la gisoon si màggal gi nga génnee clip, te boobu ba léegi gisaatuma la nga génnewaat clip. Dafa am loo denc wala dafa am loo xamante ne tey jii yaa ngi koy togg te ñoragul?
Waaw, xam nga, maanaam sortie boobu ñu defoon ci màggal gi, boobu dañ doon delloo njukkal rek Serigne Mountakha Mbacké. Yaa ngi dégg? Ak Soxna Bali Mountakha. Dégg nga? Waaye wax dëgg Yàlla, ñoo ngi si joo liggéey nañ loo xamante ne bi nii sénégalais dinañ ci teg seen bët. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, ndax man du ma gëj studio, man studio laa xam. Comprendre nga? Bu ma joué jiwul, maa ngi studio. Comprendre nga? Bëri na fa loo xamante ne bi nii ma nga tege Te lépp dina génn. Dafa am nag lu Sénégalais yi di jaawale. Sarata, sànq dama la ko wax sama biir wax ni la aar yëfu dëmm la. Xam nga lu tax ma wax la lool? Man am na si ñoo xamante ne bi nii bari nañ. Yaa ngi dégg, dañ daan bokk sax ndab bu ñuy lekk. Is amee dégg? Maanaam bu benn affaire amee sax, mën nañoo def convoi dem fa ni leen jox leen ñu ko ñu joué ko. Nangam ak nangam. Te or ko ñooñu dañ fekk Cheikh Diouf lañ bëggoon a jël, mais yooyu du kii bi. Yaa ngi dégg? Ndax buñ demee ba ci kanam a kanam, ci la ñuy xam ni kii nakate dafa làqatu woon doon liggéey. Sarata, man xëyuma di def li may def.
Danga togg ba mu ñor.
Damay togg ba mu ñor te yàqamtiwuma, xale laa. Yàqamtiwuma de, xale laa. Xale bu ndaw moo tax yàqamtiwuma dara. Waaye nag na Sénégalais bàyyi xel de, maa ngi ñëw de.
Yaa ngi ñëw, jikkoy dëmm la si musique ba la. Waa léegi ñun ñu ngi tëj ci émission, lan nga ñuy may balaa le 19 mars?
Sarata, Sarata, fi mu toll nii xam nga dañ.
Ay jinne ñoo toog fii de, jinne bu mag baa ngi, mi ngi fële Mbuur, Karamba.
Waaw, Karamba moom. Yaa ngi dégg, waykat yi, waxkat yi, maay seen Karamba. Waaw, fajkatu jinne yi. Yaay Karamba.
Waaw.
Man nag boo ñëwee ci wàllu way, waxkat yi, maay seen Karamba.
Loolu for na.
Yaa ngi dégg, bis ni ki tey, waxkat yi maay seen Karamba de. Loolu dama
Waykat yi, waxkat yi, taasukat yi, yaay seen Karamba. Mais Karamba Messi mooy Karamba wu jinne yi.
Mooy ñëw fekk ay jinne yu baree bari nekk sa kaw di la def lu ne, mu rocc yëpp, du ci yam de, jinne dootu la dugg. Koo koy Karamba. Waaye li ma la bëgg a xamal, bi may ñëw dañ maa yab. Xam nga yab gi mooy lan? Maanaam man ku ne xam na ni ay jinne may wax loo. Yaa may dégg?
Ñaari jinne.
Te ba xam nga ni li may def muy wàllum kebetu, ku amiti jinne mënoo koo def. Waxuma la yii nii gars yi di def de.
Papa, maa la xam.
Ah, néew ma ci yooyu de. Yaa ngi dégg?
Papa, xam naa la.
Léegi nag looloo tax ñu ni ma na nga fexe Émission bi bul ci waxaat benn moom.
Nee naa la télé.
Man damaa def benn émission, la ma ca jot a wax.
Nee naa la borom jinne yi sitam moo la seet si, fekk si jinne boo xamante ne woykat la, ndax man sa doom xam naa la.
Karamba waxkat yaa ngi nii. Karamba, nit ñi dañuy ñëw fekk la, yow yaa ngi fi nga toog rek, jinne yabu la. Yaa ngi dégg? Waaye waxkat yi, Karamba ngi nii toog de. Te le 19 damaa bëgg le 19 képp kuy waxkat te mën na nga ñëw.
Woo nga ñëpp.
Woo naa ñëpp.
Si bisub Seex Diouf.
Waaw, képp kuy waykat na nga ñëw. Woo naa ñëpp, di ci jiital nag Thiat Seck, ndax foo loo gis ci àdduna dafa am njiit. Moom suma mag la, suma frère la, suma lépp la. Moo tax maa ngi ko ciy jiital, di ci teg Mbooy ma jaaga, suma xarit, comprendre nga, di ci teg Cheikh Gueye, moom suma xarit la, suma doomu ndey la, parce que da lay damay dañuy déggante téléphone, dañuy waxtaan, comprendre nga, nit ku baax la. Di woo ñëpp, Sidi Diop, comprendre nga, mënoo ko génne ci géejawaay. Di woo waykat yëpp, di wax ni nag maanaam amana nga xamante ne sama doom la, yaa ngi dégg, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag su loolu weesoo, bis bi wax dëgg Yàlla damay sant ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma ñemeloo. Yaa ngi dégg, ku ci mel ni Ismaïla Baye Fall, xam nga, Aziz, xam nga, Badara, ah, nu mu tuddati, Ngóor Mbay, ñooñu nga xamante ne bi ni ak maanaam Jibi Njaay mu Sëriñ Saaliw. Yaa ngi dégg, moom nga xamante ne su ma bëggee crédit baa ma bëgg dara rek, dama naan ko allo Jibi Njaay mu Sëriñ Saaliw. Moom Sëriñ Saaliw lay bañ ko ko tudd. Ak mention spéciale Badou Ndaw. Xam nga lu tax fii ma ñëw tey di fi tourner émission bi? Bi ma ko woowee téléphone ni ko am na sax benn émission bu ma war a tourner, xanaa bu ma paree laay ñëw sa kër, dafa ne ma yendu sil ñëw. Soxnaam nen ne togg ceebu ginaar yu baax, ñu añ ba suur. Yaa ngi dégg, lépp ngir waajal émission bi, di ko ñaanal suñu borom yokk ko. Waaye nag di sant sama jigéen ñi, Fat Sarr, ah, Adama Sukay, xam nga, Nene Bari Sukay Touré, ñooñu ndikku suma jabar, comprendre nga, di sant ñooñu, Xadi Njaay, ñooñu nga xamante ne bi nii bis bi da leen a jaral boobu ba léegi toogatuñu. Barke yonent bi te Sarata, le 19 mars di nga gis loo xamante ne bi nii di nga ne lii xawma woon bokk na ci musique Sénégal. Déggoo ma de.
Kon le 19 mars la lépp di leer.
Waa sama émission maa ngi fépp si biir Karamba TV. Tey nee naa leen Cheikh Diouf laa leen indiloon, muy sama papa ji. Émission bi nag fi lañ koy waa diaspora bi nag du ma taay di leen nuyu, yéen ñi nga xamante ne samay xarit ngeen, da ngeen may béggee, mais man tamit maa ngi leen di béggee saa su ne, du ma leen bàyyi ginnaaw ndax yéen da ngeen may bàyyi xel di ma seetaan saa su ne rek. Maa ngi leen di béggee waa diaspora bi, bàyyiwuma kenn nag, muy góor ak jigéen. Waaw, tey suñu émission lii lañ leen indiloon ci biir Karamba TV, ñëw seet si Cheikh Diouf mu jëm si li nga xamante ne mooy 19 mars si bayaalu màgg daan bi. Nee na nag woo na ñëpp, bàyyiwul kenn.
Karamba, li nga jàppoon ba mel nii, bul ko bàyyee ti jig na la, ndax baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënan. Karamba, yaay seen Messi, man mi maay Karamba. Karamba foofu laa koy yemale. Xam nga lu tax ba le 19.